Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu ci Sunu People TV. Ñu fas yéene dellu siwaat ak yéen ci li gën a fës ci internet bi. Dañu koy dooree ak site bi di Kéwoulo.info, moom mi ñuy xamal ci mbirum Aby Ndour. Aby Ndour nag, bu ngeen fàttalikoo, fan yi ci ginnaaw, kii di Pierre Goudiaby Atepa daf ko porté woon plainte ndax wax yi nga xamante ne waxoon na ko, ñu tuddee ko diffamation, ci vidéo bi nga xamante ne Aby Ndour génnoon na def ko. Waaye tamit, bu ngeen fàttalikoo aussi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di artisan yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci corniche bi doon fa jaay, Aby Ndour doon xëccoog ñoom li nga xamante ne moom moo di place bi. Ñoom nee nañu le 27 février bi passé, dañu xëy ñëw gis ay camion ak ay engins ñëw di yóbbu li nga xamante ni moom moo di seeni ay objet te amuñu woon benn autorisation. Ci la nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di artisan yi daal di jug, daal di dugal seen plainte. Le 24 mars passé la ñu ko dugaloon, waaye dañu puusoon li nga xamante ni moom moo di jugement bi ndax mbirum Covid bi. Waaye tey bu ñu xëyee, site bi di ñu xamal ne ki nga xamante ne moom moo di Aby Ndour, li nga xamante moom moo di tribunal bi mujj na ko condamné ci mu joxe lu tolloog 2 millions ci amende boo xamante ne war na ko jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo di artisan yi, waaye tamit ak un mois de prison avec sursis. En attendant nag li nga xamante ne moom moo di diggante moom ak Pierre Goudiaby Atepa, ñoom itamit dañoo mujj puus li nga xamante ne moom moo di seeni mbir ñoom ñaar ba le 28 juillet ñu war a jàkkaarloo foofu ca tribunal bu Ndakaaru. Ba tey ñu dikkaat ak yéen ci mbirum Cissé Lo. Site yëpp xëy bind ci li nga xamante ne moom moo di plainte bu mu déposé foofu ca DIC, daal di plainte ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay njabootam. Li tax nag mu plainte leen, lu xaw a reetaanlu la, ndax njaboot gi dañu gis ne dafa sonn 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 boo xamante ne laaj na mu noppaluku, ñu daal di koy hospitalisé, daal di nangu ay téléphone am ngir mu mën a noppaluku. Loolu nag bokk ci li nga xamante ne neexu ko, moo tax moom mu yëkkati dem daal di porter plainte ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay njabootam, maanaam ay doomam. Site bii di Métro Dakar moo ñu ko xamal. Ba tey ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci internet bi. Ñu dem nag xool site bi nga xamante ni moom moo di Limametti, moom moo ñu xamal ne ki nga xamante ni moom moo di Abiba, di doom ci Diop Iseg, dañu ko convoqué fi nga xamante ne moom moo di police bu Jëppal. Li tax nag ñu convoqué ko mooy dañu ne dafa jàppanteek ki nga xamante ne moom moo di ñeesu wujju yaayam ci ay coow yoo xamante ne ay coow yu ndaw la. Abiba daal di koy dóor ba gaañ ko. D'après nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di site bi, nee nañu Abiba ñoo ngi ko téewoon fi nga xamante ni moom moo di commissariat bu Jëppal. Ba bi ñu xëyee sax, gis nañ ne dossier yi daal dina koy jébbal ki nga xamante ne moom moo di procureur bi. Donc mbirum Abiba boobu noonu daañu ko topp, daañu ci ñëwaat ci ni mu gën a leeree. Ba tey ñu dikkaat ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, daal di koy eggali ak mbirum Wally Seck ci kër gi nga xamante ne diggoon na ko kooku di yaayu Jules Baldé Junior bi nga xamante ne dafa génn àdduna gannaaw feebar boo xamante ne moo ko tëraloon, ñu waroon ko faj ci 2 millions. Ci dëj bi, Wally Seck bi mu fa demee di jaale, daal di dig maire bi li nga xamante ne moom moo di kër, ne ko gannaaw dëj bi naa la may kër foo mën a dugal sa njaboot. Waaye nag amoon ay critiques yoo xamante ne jugoon na ci waa Pikine, daal di ci mer lool ndax ni nga xamante noonu la ko Wally Seck defee. Dañu ko tuddee médecin après la mort, ndax bi mu bëggee faju ci 2 millions gisuñu ko mu taxaw, waaye bi mu deewee ñëw na ne dafa joxe kër. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ne moo metti woon waa Pikine. Waaye ci bés yi ñu nekk nii, gis nañ ne Wally Seck mujj naa jébbal kayitu kër gi ki nga xamante ne moom moo di njabootu Jules Baldé Junior. Mbokk yi, ba tey ñu jeexalee ko nag ci lu doy waar loo xamante ne Ñaa Xarañ Lo moo ko def ci internet bi. Gis ngeen ne 2 fan yi dafa dugg ci benn juma foofu ca Parcelles Assainies, daal di koy filmer, daal di xamal askan wi ak waa Sénégal na leen juma ji moom moo ko doon defaraat. Waaye ba mu ko defee ca ginnaaw ëllëg sa, ci la waa unité 10, xale yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci jumaa ji di ko liggéey, daal di génn, daal di koy arrêté, ne ko nag li ngay wax ni teguloo ko fenn, ndax mosuñoo gis benn xaalis boo xamante ne daal di nga koy indi ne.
Telle personne wala telle personne moo la jox xaalis bi ngir nga participer ko ci jumaa ji. Benn 100 000 francs nga fi indi woon, donc war woon ñëw bàyyi ba sunu jumaa pare nga daal di koy filmer, daal di koy génne ci internet bi, di gëmloo Sénégalais yi ne yow mii yaa daal di defaraat jumaa ji. Ndax ñu jumaa ji, ndax ñun jumaa ji biñ ci nekkee boobu ba léegi gisuñu kenn ku ñu ci fekk. Ci sunu ay 100 francs ak sunu ay téeméer la ñu ko tabaxee, daal di ci jàppandiku ba ay nit ñu baax daañu ñu ciy fekk si, daañu ñu taxawu. Donc bokk na ci li nga xamante ne métti na lool mooy xale yi Parcelles yu unité 10 ci wax ji nga xamante ne Niakharañ Lo wax na ko ci internet bi te dara du ci dëgg. Ñoom ñoo ñu ko xamal ci Sénégal. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, woy leen di abonné ci sunu People TV.